Léegi nag ma wax leen ci lu leer ne yéen Gaayen tappale bu nekk ci dëkk bi réy na de. Xaaral ma ñëw, may leen ma tuuti. Kenn musta gis lii. Dafa am mbasu ñang bi daan awu Baaba Maal, doomam dafa génnee son bu neex, moom laa leen bëgg a tegal. Procureur moo may woo nii, ma wax ak moom, ngeen déglu son bi, ma wuyu procureur. Kii mooy Kan Jàllo Welma, di woykat ndaanaan bu mag. Papaam daan awu Baaba Maal la. Papaam mooy Mbasu Ñang, moo doon awu Baaba Maal, mu woy woy wu neex. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen dem YouTube déglu ko. Artiste la boo xam ne mooy artiste su nandite yi. Bés ni ki tey bàyyi naa Pape Diouf, man moom rek laay topp. Dafa mën a woy, moo woyaat lii ba tey lii. Xam ngeen ne lii ku dul ndaanaan mënu ko, lii ndaanaan rek a ko mën a woy. Kon mi ngi noonu. Xar ma wan leen benn vidéo boo xam ne procureur bi fi nekkoon moo dem ba xam ne dañoo war a jox jaraaf ay kayitam, mu autorisé na neen jox jaraaf kayitam. Yaa ngi dégg, mu autorisé na neen jox jaraaf kayitam. Procureur bu mën a fen bi, xaaral ni ma ñëw.
Tos Alaaji Jonn, waaw.
Léegi jël nañ document yëpp, yenn yi sous réserve.
C'est ça.
Maître, waxal.
Waaw, lii lan la?
Xoolal, xoolal.
Lii lan la ngeen téye ni?
Lii mooy li nga xamante ne moom la jaraaf confié woon nit.
Ni ban tos Alaaji Jonn, waaw.
Léegi jël nañ document yëpp, yenn yi sous réserve.
C'est ça.
Maître, waxal.
Waaw, mais on a pris les documents, le titre foncier, maintenant sous réserve. On a fait aujourd'hui, on a franchi un très grand pas aujourd'hui. Donc on peut, le mieux reste à venir. Le mieux reste à venir.
Si wolof.
Si wolof, maanaam tey ñëw nañ jël si titre foncier bi nga tey ñëw nañ jël si titre, jot nañ ko nag léegi. Donc mën nañ jàpp ne tey jot nañ ko nag léegi. Donc mën nañ
Réew mi.
Kon leer na, leer na ni kon leer na ne procureur Abdou Karim Diop bi fi nekkoon jamono Macky Sall, xam.
Xam nga jox naa leen date, ngeen ne date bi jamono Macky la, maanaam sàcc gi mbiru Macky la. Ma bàyyi leen ci biir ba tey. Mbiru Macky la, ma bàyyi leen ci biir ba tey. Ay denc ko toog ci, mu ngi toog ci document yi ngir tostaaw mu bon mi ak Muleer Gueye, nga xam ne kanamam googu mel ni Mame Matar Gueye, ñoom ñaar bokk seen mbiri tappale. Procureur bii moo téye kayit original yi, nga gis ñoom lii ka ba ak défaillant yi mën a dem. Moo tax yéen xar yi ak yéen xaj yi, ku nangoo nekk xar rek yow laa wax, ku nangoo nekk xaj yow laa wax. Man dama ne xar yi ak xaj yi, tudduma kenn. Maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne problème mu suuf yi du sori. Xam nga lu tax du sori? Suuf si lobby la woon. Dañuy jël ay alalu jàmbur, jox ci opposant yi, jox ci actuel régime, jox ci procureur bi war a àtte, jox ci juge, jox ci directeuru banque, jox ci sëriñ. Alal ji nii lay demee. Bu ko defee boo cóllee sëriñ si duñ cóollee. Bari na sëriñ yu bari Sénégal, ci ay xalif général, ci ay porte parole, ci ay imaamu ratib, buñ doon topp mbiru suuf si te muy dëgg, ci kaso gi leen jëm. Xam nga imaginer wuloo sax ñu tëj fi xalif général. Kilifa diine yi ñu ngi koy def ci ay suuf. Mais nag kilifa diine moom dafa am benn malaani kiiraay buñ ko solal boo xam ne kenn du ko laajte, du juum, du fen, du tappale, sëriñ la. Mu am ci tappale suuf soo xam ne juge bi war a àtte moom ci tappale bi la bokk. Ku la war a àtte ci fen ba pare fen fen yi, nu mu lay àtte? Koo xam ne moo la war a àtte ci fen yi, maanaam lañ la tuumaal, ki la war a àtte moom ci tuuma bi la bokk. Bu la àttee tëj la kaso, moom dafa war a wàcc fi mu la àttee, bokk ak yow néeg sàmbur. Lobby bu mel noonu nan la fa dëgg mën a amee? Kon yéen xar yeeg xaj yi, yuuxoog mbee rek ngeen mën, waaye li ngeen bëgg ci jub, bëgg ko ci jubal, bëgg ko ci jubbanti, doo leen ko mës a am ci réew mi. Ndax ki war a jubal jubut, ki war a jubbanti mënta jubbanti parce que dafa incapable, ki war a jubal bu jubalee tey mën a am ay contrat. Moo tax dossier bi Ibrahima Ndoye teg ci loxoom te jaraaf a ngi dund deewul, Yàlla na gën a gudd fan. Dama bëgg ngeen xam ne lii mooy Sénégal. Mais su fekkoon ne lii Tostao moo jug rek sàcc sàccam, fen fenam, moom Tostao, konoon dossier bi tegee na boor. Mais lii ka ba bi doon nekk ak procureur de la République, ñu nekk ci seen jàmm, lii ka ba boobu moo ci dugal procureur, procureur am ci juróom-ñaari kër. Kooku num lay àtte? Xam nga ne procureur bii du nangoo toog ci tribunal bi ne dëgg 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 man kër yi amoon naa ci set delloo ko, dafay suturaal boppam parce que Sénégal boo waxee dëgg ñu bàyyi la. Nii la mbir mi demee. Procureur am na ci sept kër. CS Kumbis. Général Moussa Fall am ci, Madiambal Diagne am ci, am ay sëriñ yu ci am. Mu ngoog, toog ngeen nag ba ñu signalé suma live bi. Dina xam de, bu yeboo ngeen signalé ko de, su ma yoon nekku ci li ma doon wax, wax naa ko. Ma doon wax, wax naa ko, su yeboo ngeen signalé ko, pare naa ci. Bu subaa incha Allah ma ñëw ci procureur de la République, tappale yi mu nekkee ci kër ak sàcc yi mu nekkee moom procureur.
Tapote leen. Bu ko defee bu subaa incha Allah da ngeen di ñëw fii, jox naa leen rendez-vous 20 heures incha Allah, ma wax leen procureur li mu def famille Diallo Picc ak tappale giñ ci nekkee yëpp, dinaa leen ko wax incha Allah. Képp ku nekk ci jaraaf Youssou Ndoye ak fameem nekk ci dëgg, yàlla na la Yàlla dimbale. Muleer Gueye tastaawoo mu bon mi lii ka ba notaire bi, procureur Ibrahima Ndoye ak bépp borom doole bu nekk ci lii di leen jaay doole, yàlla na Yàlla xotti sa gat, néew loola doole ba pare toroxal la. Waaw, lii rek laa am lu may wax. Maa ngi leen di jéggalu. D'ici 45 minutes maa ngi ñëwaat live incha Allah. 2 heures de temps laay def. Dafa am ay dossiers yu mag dama war a dem wax ak Madiambal Diagne. Woo na ma ñaari yoon, mën naa leen koo indil. Damay couper live bii, dama koy dagg. Li ma war a wax, wax naa ko. Maa ngi ñëwaat dans une heure de temps ak Cheikh Baye Niass. Chaque mercredi dañuy ñëw waxtaan. Yéen ñi fi teewoon, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na seen jàmm yàgg.